Rahmatullah, mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan télé bu mag bi di RTT TV ak Sen 24, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax. Ah, tey nag ñu ngi ci événement bu mag bi nga xam ne moo am fii ci forum de l'emploi bi nga xam ne ministre de l'artisanat moo ko woote ko fii Thiès gi yëpp génn ñëw wuy si ko. Waaye du ñu sori, dañoo toog ak président Mamadou Seck bi nga xam ne mooy président regroupement des tailleurs de la région de Thiès, mu ñëw wuy si ci woote bi nga xam ne moom la ministre bi woote ngir secteur bi nga xam ne moom la nekk, muy secteur artisanal. Moom ku ko xam nag xam ne artisan yi rek ñoo ko ñor, lépp lu ñu woote ci turu artisan yi dana wuy si. Président, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Xaadim, di nuyu ñuy seetaan ñëpp, di wax ni tey ñëw nañ ci forum bi muy si le ministre de l'artisanat, nga xam ne ñun ay artisan lañu. Vraiment mu mel ne ministre bi mi ngi nii di door a agsi, di ñëw pour ñu commencé li nga xam ne mooy cérémonie bi. Di wax ni daal 13 marché Thiès yi ak regroupement bi yëpp teew nañu. Vraiment di sant di gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoom la ñu accompagner, président Seck Dieng, tous les présidents des marchés ñëw nañu teew. Vraiment mu nekk loo xam ne daal forum bu am solo la, macha Allah. Di wax ni xam naa ne incha Allah dinañ fi jëlee njariñ, ci njariñu artisan lay doon, te regroupement des tailleurs ku ne xam na ni du des ginnaaw. Lépp lu am ci wàllu artisanat rek kenn du ko ci jiitu. Gis nga ko, sunu yaay may mun a Samb ñëw na, ñëpp daal, suñu jigéen ñi, ñoom Ndeye Maram Cissé, ñoom Néné Diakhaté, Ami Pouy ak tous les présidents ñëw nañu wuy si le ministre. Vraiment loolu lu am solo la.
Loolu lu am solo la, président. Ñu bëggoon nga ñëwal ñu ci soleil bis bi, maanaam ministre bi lan la jublu ci woote bi? Loolu ci
Waaw, woote bi mooy lu jëm ci emploi des jeunes. Comme ñun dañu nekk ci secteur informel di former, ak li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu DER bi ak FONGIP, formation, renforcement de capacité yëpp, yooyu yëpp lañ fas yéene waxtaanee. Loolu dafay wan ni suñu domaine la, moo tax tey ñu def une forte mobilisation ñëw teew, ndax ñun luy njëriñu tailleur yi, luy njëriñu askan wi, luy njëriñu artisan yi rek, kenn duñu jiitu ñun regroupement des tailleurs. Kon loolu daal defe naa lu am solo la.
Loolu lu am solo la, muy lépp loo xam ne njariñ la jëm ci artisan yi. Loolu moo tax a jóg président, te loolu rek mooy li am solo, ndax secteur boo ci nekkee, lépp lu koy jëmale kanam da nga caa war a nekk di ca bay sa waar. Noonu la ñuy continuer rek jël sunu yaay Maimouna Samb, moom it mu ngi ci biir jotaay bi, incha Allah. Ñu ngi fii ak sunu yaay Maimouna Samb, di kenn ci artisan yi, waaye di kenn ci Thiès. Kenn mënta woote lenn lu jëm ci artisan wu Thiès boole woo ko ci, ndax taxawaayam ci dëkk bi. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi leen di gërëm te di leen sant, di xalaat ni bis bi dina sedd guyu, dina neex, ndaxte ki nga xam ni mooy suñu ministre di ministre artisanat di Pape Amadou Ndiaye, bi mu dalee jóg di def lu baax ci askanu Sénégal, booba nekkagul ministre. Cabinet am daf ko ubbi, këram daf ko ubbi, koñ bi mu dëkk ñëpp la ubbil bunt. Ku am feebar boo demee dina la faj te du la laaj dara. Tubarkalla, macha Allah. Jigéen ñi nga xam ne dañu toogoon amuñu benn métier, Pape Amadou Ndiaye defal na leen ay formation yoo xam ni tubarkalla tey jii kenn ku nekk yaa ngi jàpp ci dara. Loolu nag yombul, te ba muy def loolu moom nekkagul woon ministre artisanat. Kon ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñu président de la République, son excellence Macky Sall, ndax Macky Sall kat actuellement nii ni ma ko gisee deseelul dara waa Thiès, ndax benn jour rek la falandoo ñeenti ministre fii ci Thiès. Ministre yooyu mu fal Thiès nag di ministre yoo xam ni ministre fàkk tëdd lañu, nit ñu baax lañu, nit ñu yàgg a def lu baax ci Thiès lañu, nit ñu ñu ràññee ci biir Thiès lañu. Rawatina nag suñu ministre artisanat bi. Ñun ñi nga xam ni nag dañu judd ci artisanat, yaru ci artisanat, di liggéey ci artisanat, ñun ñu ngi soog a am fierté, ñu ngi soog a kontaan, ñu ngi soog a xam ni suñu liggéey bi suñu ministre bi daf koy améliorer waaye du ko delloo gannaaw. Ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan Yàlla fa mu bëgg a egg yal na ko fa Yàlla eggale ak yonent bi ak Serigne Touba. Di sant nag mbooloo mi nga xam ni ñoom ñoo ma fekk fii. Départementalu Tivaouane ñëw nañu ak seen délégation, départementalu Mbour ñëw nañu ak seen délégation, waa Aralaat ñëw nañu, Waa Thiès ñëw nañu, kenn desul. Kon nag maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan ci Yàlla réseau femme artisan bi nga xam ne maay présidente bi, kenn desul, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Ñu ngi leen di gërëm ci loolu, di leen sant. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf yaay booy, loolu mooy kàddu Adja Maimouna Samb. Jërëjëf, kon ñu.
Ñu ngi lay jërëjëfal, di la wax merci ci kàddu yi ñu jox. Man maa ngi tudd Ibrahima Fall, di tailleur, yoroon secrétariat wu regroupement des tailleurs. Vraiment di kontaan aussi ci journée tay bi. C'est une première, mus ñu am ministre de l'artisanat bu complet, mais ñu ngi koy doog a am muy organiser lii pour une première fois, mooy forum bi, forum de l'emploi de la jeunesse. Loolu aussi ñu koy rafetlu. Mu doon jaadu aussi ñun ñu ñëw ci teew, te effectivement ñëw nañ ci teew, parce que ñëw nañ ci sunu kër, ñëw nañ fi nu war a ñëw. Vraiment bu fekkee nit ki da ngay jàmbat ci moom dara, li koy saafara mu woo leen ne leen ñëw leen Thiès ngeen saafaral ma yi jàngoro. Bu fekkee teew leen ca suba, kon amu leen lu ngeen wax. Loolu moo waral sunu teewaay. Bon, vraiment ñu kontaan ci trop, di déglu nag lan lañ fi war a jëlee, loo xam ne war nañ ko yóbbu ci base bi, tey di yëg ko. Télé bi aussi, télé artisan lañ wax, c'est la télé des artisans. Du yem ci tey rek, mais képp kuy artisan, incha Allah, jàpp naa ne da ngeen leen dékk seen micro, tàllal leen ko. Bu ko defee ñoom aussi ñu wax ci seen xalaat. Y a les menuisiers, y a les mécaniciens, y a tout ici. Vraiment loolu rek laa amoon ci lu may wax pour l'instant, incha Allah ba ci kanam. Merci Khadim.
Macha Allah, loolu mooy kàddu, loolu mooy kàddu yi nga xam ni mooy kàddu yi secrétaire général bu regroupement des tailleurs de la région de Thiès, muy kàddu yu am solo mu jotal ko, wax li mu yëg ci bis bi ak li tax ñu ñëw, waaye tamit wax ne ñu ngi xaar ay kàddu yu am solo yu jógee ci ministre bi, incha Allah. Kon bu ko defee rek, foofu la ñuy taxawandi, jëlaat yeneen mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci délégation yi ba léegi, incha Allah. Rek ñu ngi ci délégation wu regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Bu ngeen gisee ki ñu toogal mooy Khadim Diop, di jël kàddu ci turu président wu marché yi nga xam ne ñëpp, ñoom ñëpp déplacé wu nañ tey ñëw. Moom mooy wax ci seen tur. Boo defee wax ginnaaw bi mu présenté woo, mu wax li nga xam ne moo tax ñu teew fi ak lan lay xaar ci bis bi tey. Président, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu lay fay, suñu Xaadim. Waaw, Xaadim Diop, président tailleur marché Ocass, bokk ci regroupement de tailleurs de la région de Thiès, di wax ci turu président 13 marché yëpp rek. Ñu ñëw ci forum bi nga xamante ni si ne moo ñu fi indi ñun ñëpp, nga xam nañ fi indi. Ñuy déglu kilifa gi nag, ñu koy déglu ba xam lan la ñu indil, comme ça ñu mën cee gën a xool ba ci kanam, waaw.
Waaw, ñu gis ni tey président wu marché yëpp déplacé wu nañu ànd ak président Mamadou Seck. Loolu lan nga ko yëgee tey?
Waaw, muy lu rëy rek, muy mbégte, ndax defe naa ne ku ne artisan rek moom mënoo cee génne tailleur, ndax corps de métier yëpp yaakaar naa ne buñ koy lim tailleur moo ci ëpp. Kon délégation bu am solo bi ñu ànd, ñu ci kontaan, di gërëm président marché yëpp, ndax mobilisation bi rafet na, ànd nañ ñun ñëpp, ànd suñu président Modou Seck, sagal ko, ñëw teew ci bés bi. Kontaan nañ ci loolu.
Macha Allah, loolu mooy kàddu yi sëñ Khadim Diop. Bu ko defee noonu la ñuy wéyee rek dugg ci mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi, incha Allah. Ñu ngi fii ci événement bi nga xam ne mooy événement bi ministre de l'artisanat woote, muy forum de l'emploi bi nga xam ni moom la defar artisan yi ngir créer ni ñuy def ba créer ay emploi. Tey nag, comme ni ko président waxee léegi rek, délégation wu tailleur yi, boo ngeen xoolee ci image yi di ngeen ci gis président Seck Dieng, di kenn ci responsable yi nga xam ne ñooy tailleur Thiès yi, waaye déplacé wu tey, def dérangement, ñëw ba gunge président Mamadou Seck, bokk ci délégation bi, jëmmal ko, ndax kenn la ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo jiite regroupement wu tailleur de la région de Thiès yi. Moom la ñu bëgg a jël mu wax ñu tey lan lay yëg ci bis bi nga xam ni moom la ministre bi woote bi ginnaaw bi mu présenté woo.
Baax na, salaamaaleykum. Man maa ngi nuyoo, man la Seck Dieng. Bon, responsable laa ci biir regroupement bi. Bon, dañu ñëw tey ci journée tey bi di ko rafetlu, muy journée boo xam dafa am solo, parce que bis la boo xam ne ñun ñi nga xam ñoo nekk ci secteur bii ñu nekk, bis la boo xam ne sunu alal la tey. Te yàgg nañu nekk ci secteur bi, mais dafa mel ni c'est une première man ma fekke ko. Bu dee am na fi tamit, fekkewu ma ko. Bon, ba tax na nag ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di ci féliciter président Mor Seck, parce que bi loolu amee yaatal na ko ba ñëpp mën cee ñëw teew ci. Di ñaan Yàlla liñ fiy jëlee rek mu nekk njariñal askan wi, doon njariñal artisan yëpp, mais particulièrement tailleur yi, parce que tailleur dafa am solo ci ab dëkk, te surtout nag ñun sunu association bi fii mu toll, regroupement bi toll na ci Thiès foo xamante ni bii ni boo dee xool Thiès yëpp, Sunu regroupement fi mu ci toll ci dayoo benn tollu ko. Kon nag amul leen loo xam war nañ ko mën a def ci secteur boobu te ñun duñ ci participer. Te participation bi nag lu war a yaatu la war a doon pour ñëpp mën koo bokk. Bon, di rafetlu Pape Amadou Ndiaye li mu def, di ko féliciter bu baax moom ministre bi, di ñaan Yàlla li ñu fiy jëlee tey rek mu doon loo xam ne njariñ la. Bu fekkoon nag cérémonie bi dem na ba jeex, dina bari sujet yoo xam ne dinañ ci mën a waxtaan, mais daal ñoo ngi fi. Bu àggee ci loo xam ne question yi ñu war a poser, dinañ dem bindu, ñu dem poser ko, laaj ko, déglu leen attentivement. Lu ñu fi jëlee rek dinañ ko mën a wàcce ci base bi, comme ça ñu nekk membre comité directeur rek, ñu nekk ci membre simple, ñëpp mën ko jëriñoo. Loolu daal dans un premier temps mooy kàddu yi ma ciy njëkk a wax. Bon, vraiment kontaan nañ trop, di rafetlu affaire bi ni muy doxee. Suñu xool seet na daal, ñoo ngi fi représenté tailleur région bi yëpp daal. Loolu daal moo doonoon kàddu yi dans un premier temps.
Jërëjëf président. Waa kay mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee rek, ba léegi ci délégation wu tailleur yi, ñu ngi fii ak présidente Ndeye Marème Cissé, di présidente bi nga xam ne moo jiite jigéen ñi regroupement bi, ñëw bokk ci délégation bi ànd ak président. Moom la ñu toogal nii. Bu ko defee, ginnaaw bi nga présenté woo, nga wax ñu tey loo yëg.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Khadim, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu président Modou mi jiite suñu délégation bi, di nuyu ñun ñëpp daal, mbooloo mi nee na jaxate ñëpp. Di wax am nañu kontaan trop ci président, parce que njiit moom nii la rek, booy dem àndal ak ñi nga xam ne yaa leen jaboote, ngeen di xàccandoo di dóorandoo, dafa nekk lu am solo. Te kilifa da nga koy jox li mu moom, day taxit nit ñi gën ñoo fonk, gën ñoo respecté. Loolu daal laay am gën a woote waat foofu man. Di wax daal regroupement bi daal ci kaw ci kanam ci lu baax daal, macha Allah, ni ñu jàppoo daal am na solo daal. Di remercier ñëpp ñi ma àndal nii.
Loolu mooy kàddu yi présidente Ndeye Marème Cissé, ñëw jëmmal délégation wuy si woote bi nga xam ne moom la ministre de l'artisanat woote. Ñu ñëw jëmmal ko, ñëw fas yéene koo déglu ba xam lépp luñ fiy jëlee lan lay doon. Waaye ci wetam mu ngi toog ak Nena Diakhaté, di trésorier wu regroupement bi. Moom it ñu jël ko mu présenté wu, wax ñu tey lan moo tax mu ñëw ci bis bi ak lu muy yëg ci bis bi. Nena, ñu ngi lay
Waaw, sëñ Khadim, maa ngi lay fay. Waaw, ñëw rek accompagner sunu président Mamadou Seck, muy président groupement des tailleurs de la région de Thiès, accompagner ko ci li nga xam ne ministre bi moom la woote, mooy emploi des jeunes, te mu soxal ñu tuuti ak secteur informel bi nga xam ne moom lañ nekk. Looloo waral nag tey sunu teewaay.
Mu mel ni ministre bi dafa woote, waaye ci tey lan ngeen di xaar ci moom?
Ah, vraiment woote na, mais ñoo ngi xaar ci moom mu dimbali secteur bi nga xam ne moom la ñu nekk, mooy secteur artisanal bi. Parce que liñ naan secteur informel, informel, dañoo jógee ci bëgg a jógee ci informel bi dugg ci formel bi. Parce que gis nañu, yàgg nañoo gis ay daje yoo xam ne dañ ciy waxtaan ci loolu. Te vraiment tailleur yi comme ñun ñi nga xam ne dama ñëw représenter sunu secteur, mooy secteur artisan textile, ñu bëgg mu jàppale ñu ci vraiment ci secteur bi, parce que li ci manqué dafa bari. Ñu am yaakaar ci moom nag, muy doomu Thiès, muy mu nekk fi avant ñu koy fal sax ministre, mu doon liggéey liggéey bu am solo ci région bi. Kon ñoo ngi xaar ci moom lu am importance, lu xaar ci moom ci ndimbal bu bari boo xam ne war na koo def ci ñun, parce que li ñu manquement yi bari nañ. Dem nañ fa rencontré ko, vraiment ñu waxtaan ci waxtaan bu am solo. Kon boog li ñuy xaar ci moom rek mooy muy développer secteur bi, développement secteur bi rek la ñuy xaar ci moom.
Macha Allah, ci kàddu yi président Néné Diakhaté am na solo. Li ñuy xaar ci président yi mooy mu sauver secteur bi nga xam ne fi la ñu nekk, waaye jàppale artisan yi ci seen i jafe-jafe, taxawu leen. Loolu la ñuy xaar ci ministre bi. Kon muy mel ni noonu la ñuy continuer rek dugg ci biir xool yeneen responsable président marché yi, incha Allah. Waxee rek, ñu ngi ci délégation wu regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Bu ngeen gisee ki ñu toogal mooy Khadim Diop, di jël kàddu ci turu président wu marché yi nga xam ne ñëpp ñoom ñëpp déplacé wu nañ tey ñëw. Moom mooy wax ci seen tur. Boo defee wax ginnaaw bi mu présenté woo, mu wax li nga xam ne moo tax ñu teew fi ak lan lay xaar ci bis bi tey. Président, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu lay fay, suñu Xaadim. Waaw, Xaadim Diop la, président tailleur marché Ocass, bokk ci regroupement de tailleurs de la région de Thiès, di wax ci turu président 13 marché yëpp rek. Ñu ñëw ci forum bi nga xamante ni si ne moo ñu fi indi ñun ñëpp, nga xam ne ñu fi indi, ñuy déglu kilifa gi nag, ñu koy déglu ba xam lan la ñuy indil, comme ça ñu mën cee gën a xool ba ci kanam, waaw.
Waaw, ñu gis ni tey président wu marché yëpp déplacé wu nañu ànd ak président Mamadou Seck. Loolu lan nga ko yëgee tey?
Waaw, muy lu rëy rek, muy mbégte, ndax defe naa ne ku ne artisan rek moom mënoo cee génne tailleur, Ndax corps de métier yëpp, yaakaar naa ne buñ koy lim, tailleur moo ci ëpp. Kon délégation bu am solo bi ñu àndal, ñu ci kontaan, di gërëm président marché yëpp, ndax mobilisation bi rafet na. Ànd nañ ñun ñëpp, ànd suñu président Modou Seck, sagal ko, ñëw teew ci bés bi. Kontaan nañ ci loolu.
Macha Allah, loolu mooy kàddu yi sëñ Khadim Diop. Bu ko defee noonu la ñuy wéyee rek dugg ci mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi, incha Allah.